Nag asiiru mooy yoonu géej gi, mooy kanu yi mu xeexe. Maa labraari hiina asiiru
وفنودان هناك أسير مسيري ما الأحيان لله
بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسيري بي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asiru maa al abraari hiina asiru wa zannal ida ani hunaka asiru. Saddid lisaani nawil janaani safi amaani wasid barahi. Barki borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak biti réew, ñu ngi leen di ziare, di leen dalal jàmm seen beneen numéro Asiru. Asiru waajtaayu màggal gi, di leen ndokkeel ci weeru tedd ñu nekk di weeru safar. Asiru tey ñuy waxtaanee jeneen jëmm joo xam ne ku ko wax it sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, ngir liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci biir yoonu Murit. Sëriñ Daaru Assane Ndiaye tey mooy ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. Si noonee ñuy am mbégte di ko ànd ak saa su nekk suñu sëriñ, suñu jëwriñ, suñu saas, imam Cheikh Tahir Fall bu Pire. Imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay fay di ànd ak yow asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal la jàmm, defal ko mbooleem ñi topp émission bu mag bi di Asiru, Asiru 2020. Di am mbégte ñaari yoon. Mbégte mu njëkk mi mooy ki ñuy waxtaane Sëriñ Daaru Assane Ndiaye. Ni nga ko waxee, waxtaane ko mooy waxtaane Cheikhul Khadim, ndax mag ñooñu daroon Cheikhul Khadim, jëfi Cheikhul Khadim lañu, maanaam ab liggéeyam ci ñi ko Yàlla booleeloon, mu wone li ko Yàlla jox, ndab ya mu def la ko Yàlla jox. Sëñ Daaru Assane Ndiaye ci ñooñu la bokkoon. Kon waxtaane ko, waxtaane liggéeyu Cheikhul Khadim la, loolu ñu ngi ciy bëgg lool. Ndax mooy waxtaane ku kaang, waxtaane fóore, waxtaane gor, waxtaane taalibe Sëriñ Touba, waxtaane borom pas-pas, waxtaane nit koo xam ne murit piir bu wane ak murit dëgg-dëgg niñ ko war a dunde, waaye dund ko tam ci biiri bokkam, ànd ak i bokkam liggéey ko. Di am ñaareelu mbégte ànd ko ab sëtam muy Sëriñ Modou Assane Ndiaye, moom daaw ak yeneeni yoon sax topp ko bu baax a baax ci woyu juram maamam mu tedd moomu, muy ku amuk dal, di ku di gëstukat, macha Allah, di taalibe, di mbokk mu baax moo xam ne waxtaanee sëñ Daaru Assane Ndiaye su ci xel yi demee rek xel day dem ci moom, incha allahu taala. Loolu tam mbégte la, di amati mbégte ci ànd ko ak yow.
Alhamdulilah, Oustaz Cheikh Tahir Fall, di ko sant bu baax, di ko gërëm si taxawaay bi. Lii tamit di firndeel ñi nga xam te ne bi ñoom la ñuy waxtaanee si yoon wi, muy ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen defar ba joxoñ ñu leen ne ku bëgg a mel ni ab taalibe dëgg, ku bëgg a nekk murid saadiq dëgg, ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy royukaay yi. Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, Sëriñ Modou Ndiaye Assane, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, tamit di leen dalal jàmm si plateau bi.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa xaytu nqada aw rakada. Naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati thumma alxawqala. Rabbi a'in al abda li timal qasd. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi lay fay nuyoo, di am mbégte ci teewaat ci jataay bii nga xam ne ni ngeen ko waxee, waxtaan la yu ñuy def ngir di ko gàttandoo màggalu 18 ci safar, waaye ngeen defe ko ci anam goo xam ne ni nga ko daaneel sa kàddu léegi, mag ñi sëriñ bi defaroon ba noppi ci ñoom ñu weesu ak yàqu. Ku bëgg a dem te bëgg a baax, bëgg a jub, ñuy ay royuwaay la sun borom waxoon ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ab royuwaay la ci yéen. Kon képp ku jaar ci ngërëm ma itam doon dund lam doon dund, ab royuwaay nga ci ña nga xam ne ñoo lay topp te bëgg a jub. Kenn ci ñooñu muy sëñ Darou Xasan, bokk ci mag ñi sëriñ bi defar ni nga ko waxee, nu war ko waxtaane tey. Di sant bu baax suñu mbokk mi di sëñ Tahiru. Yaakaar naa bii mooy ñaari yoon woo xam ne am nañ jotaay bi, mu ñu ciy bëgg lool, ndax wax dëgg Yàlla waxtaane kenn ci mag ñi, jàngal ndaw ñi la, waaye fàttali mag ñi la, ngir loola jamono bu nekk nit dañ koy war di fàttali.
Alxuraan moo tax ne fàttali, ndax fàttali dana jariñ. Waxaat ne waaye bu ngeen di fàttali, ngeen fàttali lu am njariñ. Te kon kii ñu bëgg a fàttali di koo xam ne daa dundam gépp da koo jeexal ci lislaam, kon njariñ mënut a weesu loolu. Kon noo ngi ciy bég lool, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen ci tawféex ci daraja sëriñ bi alayhi rabbi. Bismillah.
Dina am njariñ, waaye fàttali jëmm jooje day jaare ci ñu xamle ak moom, fàttaliwaat ko sax ak ñi nga xam ne ñoo di mbokk téléspectateur ak ñi ñu bàyyi xel ñëpp. Tey bu ñu doon def nataalub sëriñ Darou Assane Ndiaye, lan lañ mën a jàpp?
Ok, jërëjëf. Sëriñ Darou Assane radiyallahu taala anhu, sunu Borom subhaanahu wa taala dafa baaxoo képp kum yebal jamono, muy nit koo xam ne ko war a marqué jamono la. Ñaare buñ gëstoo rek dañuy gis ne ci askan wu baax la ko sunu Borom di wàcce. Loolu sunu Borom subhaanahu wa taala da koo dogal ci jëmm ji ñuy waxtaan mi sëriñ Darou Assane. Askanu Njare, yaakaar naa ne réew mi kenn du leen laajte. Foofu la bokk. Maamam ji gën a siiw te ñu ko xam ñëpp xam ne ni nitu Yàlla la woon, muy maam Demba Njare, moo ko meññ, mooy maamam.
Askanu Njare mooy askanu Cheikh Ibra Fall. Ci wàllu way juróomu jigéen.
Ak way jur wu góor sax. Ak way jur wu góor sax. Loolu daanañ ci ñëw ci kanam, xam naa incha Allah.
Kon ak bokk daal naa tàmbalee.
Jërëjëf, loolu am na solo lool. Kon noonu nga ko waxee, sëñ Tahiru, muy askanu Njare. Yàlla dogal mu feeñe ci ñaari way jur yoo xam ne naka jekk démb ci ngor ak diine lañ leen xamoon. Muy sëñ Mouhamadou Ndiaye mooy way juróom, waaye gën a siiwe ci sëñ Maam Mor Fati Saar Ndiaye. Mooy way juróom bu góor. Way juróomu jigéen di soxna Aminata Kan, bokk ci waa keneen ñi. Ñooñu yaakaar naa ne askan woo xam ne wu ñëpp xam ci réew mi lañu. Ci diine ak ci ngor. Ñaar ñooñu ñoo ko meññ. Ci atum 1858 ci miladiya. Loolu mooy dëppoo 1278 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci dëkk bi ñuy wax Njara Sayar ci Njàmbur. Njara Sayar foofu la gën a jamono. Njara Sayar, Sëriñ Sayar Maram maamam moo ko sancoon. Foofu la gën a jamono. Sëñ Mouhamadou Ndiaye moomu, Ndiaye Fatma Jaara moo ko jur. Ndiaye Fatma Jaara, Bakar Waqe, Samba Sañu, ba keroog ngay àgg ci maam Demba Njare. Xëy na silsila gi, guddaay gi xëy na du ko jar. Waaye noonu la àggee ba ci maam Demba Njare di maam mi gën a sori. Yàlla dogal ni niñ xamee nitu diine, surtout ku feeñee ci askan woo xam ne bu baax lañu. Ndax Alxuraan day wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Man ci sama déggin wu gàtt rek moo ko doon firi, damay wax ne loolu yomb naa xam, noo ngi cim nawet, bàq bi bu tooyee, nga wut jiw bu baax woo xam ne mucc na ayib, nga ji ko ci bàq ba tooy, gàncax gu naat moo cay bàyyi ko. Waaye su la Yàlla dimbalee, meññeen mu bari te barkeel moo cay bàyyi ko. Loolu la waajur bu baax di jariñ doom. Moo tax mag ñi dañ daan tànn waajur yu baax. Daan tànn waajur yu baax. Dégg naa Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana wax ne faraatum soxna poñax tiitum doom. Faraatum soxna mooy ku koo xam ne fu la neex jële rek. Maanaam doom yi ngay am du la gënal, mën laa bañ a gënal. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne al uruqu dassaas, si diit day royaat. Ni kenn ku ne la mu nàmp loolu lay tàqamte ko. Te du juddoo cum tàgg bu nawut jaaxal ay bokkam. Kon loolu moo tax mag ñi daan tànn lu mel noonu. Yàlla dogal nag sun Borom baaxee ko. Mu am waajur yoo xam ne ni ci diine. Te baax ba mbaax jeex mooy mbaaxuk diine, mooy mbaax gi gën. Loolu ci lañu moo tax bi mu ne junet toll ci war a dal jàng.
Dal jàng, waaw.
Nu def ci moom alxuraan. Waajuram jébbal ko rakkam, mu di ko jàngal alxuraan. Di ko jàngal alxuraan. Ci foofu ci Njara Sayar mu gën a jamono fa la tàmbalee jàng alxuraan. Yàlla dogal bi mu demee ba xaw a sori tuuti ci ëllu ji la fa jóge, mag ñi niñ daan def laxas. Dem dëkk bi ñuy wax Ngay Saayoro. Ci sëriñ bi ñuy wax sëriñ Mayoro Gay, fa la mottale ëllooy alxuraan ba tàmbali fa bind alxuraan ci loxo mu tedd ba an zahri xaybin. Maanaam loolu mag ñi loolu lañ la mooy bind alxuraan te doo ko xool. Loolu mooy mokkal dëgg. Mooy wattu. Maanaam mokkal maanaam tari. Waaye wattu nag mooy bind ko te doo ko xool. Te doo ci yàq dara. Ba mu àggee foofu nag ba bind kaamil yi xaw a takku ci loxo mu tedd boobee radiyallahu anhu, la sóobu ci lefum xam-xam. Mag ñi noonu lañ daan def, sóobu ci lefum xam-xam, tàmbali jàng xeeti xam-xam yi xewoon ci réew mi booba. Diggante tawxiid. Ndax tawxiid nit ki Munta jaamu Yàlla te amul xam-xamu tawxiid. Ndax suñu borom moo wax ne na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamul na ngeen maa jaamu. Loolu xadiis xudsi boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettalee, ni ko xamee ñu ñëpp. Mu soobu ci tam jàng xam-xamu tawxiid, xam-xamu fiq, te mooy li nga gëm. Tawxiid mooy jàngale ngëm Yàlla ci xeeti ni ko tam tawxiid séddalee yëpp, muy gëm Yàlla, iman billahi wa malaikati kutubi rusuli ba mu jeex. Nga door a sóobu nag ci pratiquer, mooy fiq, te mooy al islam. Nga pratiquer li nga jàng loolu. Léegi nag bu loola jàllee nag, li ngay pratiquer daa war a sell, ndax ki nga koy defal ko sell muy suñu borom subhanahu wa taala, te laa yaqbalu illa tayyiba. Suñu borom du nangu lu teey. Kon moo tax xam-xamu tasawuf du mën a ñàkk. Moo tax bi mu jàngee tawxiid, jàng fiq, daa soobu ci jàng xam-xamu tasawuf, muy ñeenti xaaj yi nga xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxoon rek: alxaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Nee na dëgg-dëgg Lii dëgg mooy jaam bi bu jógee na tàmbali ci xam-xamu tawxiid, teg ca fiq, dooru soobu lefum tasawuf.
Tilkal junna.
Ndax tasawuf day géej goo xam ne ku boolewul xam-xamu tawxiid ak fiq ba noppi, maanaam boo ci sóobu mën ngaa lab te doo jëriñ.
Wax na fa ne wa man bi fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi
xuqa lahu an yuttaba. Loolu Imaam Malik ko waxoon ci jël bi bu yàggoon, sëñ bi indi ko ci Masaalik.
Muy mel ni sëñ Daaru dafa jaar fi nga xam ne moom la yoon sëñ bi laataa muy gis ak sëñ bi, laataa muy dugg si yoon wi. Waaye dèjà yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi tracé pour képp koo xam te ni bii ndaw nga war a jëm si yoonu Yàlla, mu jaar si yoon woowu. Yaa ayyuhal sibyaan laa tastahilu anil huda wa bil hulumi istahilu fastahilu bil hifsi wa tilawa wajtanibu majalis saxaawa. Dafa mel ni sëñ Daaru laataa sax muy gisee ak sëñ bi, moom dèjà mu ngi woon si yoon woowu. Mel ni sëñ bi, comme ni nga ko doon waxee fan yi yëpp, suñu borom du la bëggee nammeek booleeg yenn yi dalay waajal.
Waa dëgg la, xam nga niñ ko waxee woon ci saxaaba yi, Yàlla dafa tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay gërmi, ay gor yu set wicc yoo xam ni seeni cosaan cosaan yu baax la, mbañum rus lañu, deewuñu leen a xam ci dara loo xam ni lu ñuy wàññee, lu ñuy xeeb la. Jëkk lislaam di dikk, loolu mooy gor. Waaye ñu bëgg lu baax, am sax ñoo xam ne li yiñ daan def ci ay safaan ca Màkka daawuñu ko def te teguñu koon fenn fu di seen xel mu rafet. Noonu tam la bi Sëriñ Tuubaa dikkee feeñ ci réew mi, noonu la ko Yàlla tànnale ci askan yu baax yi fi newoon, te askan yooyu njare bokk ci. Nga xam ni meññ na tey ñu baax. Boo gisee ma koy laaj laajum naan ko moo Cheikh Ibrahima Fall pour préciser ni askan la wu moññ ñu baax ñu baree bari, loolu laa ci jublu woon. Nga xam ni waaw, nga bu ñu demee ci mbokk ya. Kon tànn googu Yàlla tànnal Serigne Touba ci askan yu mag yooyu, loolu mbir la. Boo seetloo jeexee jaar-jaar ya ak toqi ga ci tàmbali ci ay woy juram ak yu mel noonu, di nga gis ni ndab lu ñu waajal la woon ngir mën cee def li Sëñ Touba andi. Parce que tasawuf ni mu ko waxee du xam-xam bu suufee. Du lu ñuy tàmbalee. Du lu ñuy dem te amoo ay jumtuwaay. Da ngay tàmbale xam-xam. Dafa mel ni nga ni ñun la faculté ba nekk université, faculté sàngam, agrégation. Mënoo dem di jàng ci faculté booba te jaaroo ci ñoom brevet, certificat ak brevet ak ñoom bac. Lu ne daa am fu muy jaar ba àgg ci. Da ngay jaar ci lislaam, liimaan, lexsaan moo mujj. Bi ko yonent bi di nettali sax, Jibril di ko laaj sax, lexsaan la mujj tudd. Liimaan la njëkke, teg ci lislaam, teg ci lexsaan. Mooy ni mu ko waxee, tawxiid ak fiq ak ihsaan. Ihsaan mooy tasawuf, mooy xam-xamub defaru, xam-xamub nooy jëflanteeg Yàlla, xam-xamub nooy fugloo Yàlla, xam-xamub nooy bàyyee safaan yëpp. Xam nga, xam lu baax yomb na, waaye mën a def lu baax nag leneen la. Xam lu baax, ñun ñëpp xam nañ ñu julli war na. Est-ce que ñun ñëpp ngi julli ci waxtu? Ñun ñëpp xam nañ ni bàyyi safaan war na.
War na.
Waaye est-ce que ñun ñëpp mën nañ ko bàyyi? La lay defar ba nga mën a bàyyi safaan, wala sax nga bañ koo xalaat, bañ koo jege, wala mu di la defarit ba nga mën a def baax yu baax yooyee, loolu moom la ñuy tuddee ilmul ihsaan. Léegi sëriñ Daaru Asan, ci bu ñu bëggee campé di sëriñ bi jot a wax, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax. Mooy judd fu baax, ay gor jur la, lu am solo la. Ndax yonent bi wax na ni ñi gën ci yéen ci lislaam mooy ñi gën ci yéen ci jaahiliya, bu ñu leen yaree ba xamal leen. Kon benn tomb la. Ñaareelu tomb bi mooy judd ci liberté. Dëkk boo xam fi mu wax danaa la maama ma ko sanc, mag rakki baayam ma ko jàngal. Loolu day tekki famille bu autonome boo xam ne jéggiwuñu dara, maanaam am nañu diine ci seen biir. Loolu itam lu am solo la, ndax day dindi complexe ci nit. Ñetteelu mbir mi mooy njëkke fi nga war a njëkke.
Jàng alquran mooy yoon wi mag ñi daan def te mooy yoon wi wér. Jàng alquran, mokkal ko, tari ko, bind ko, jàng laxas, jàngi xam-xam, jaare ci suuf ba àgg ci kaw. Loolu itam indi na ko. Léegi nag doog a àgg ci nag bu dajeeg sëñ Tuubaa day yomb, ndax day fekk moom waajtaay mu war a dem, ndab la defar nañ ko ba pare.
Mu ngi noonu.
Bëgg na lu baax, xam na ko.
Wallaay, mu ngi noonu. Dox ba la ñuy wéyal. Ñu ngi tolloon ci ginnaaw islam, iman, ihsan, ba mu defarlu moom laataa muy dajeeg sëñ bi. Yan jéego la teg?
Waaw, moom xam nga ni sëñ Tahiru daane la rek, mooy sëñ Daaru Asan damay faral di wax ne maanaam xam-xam a ko won sëñ Tuubaa. Xam-xam mooy buum gi ko wommat ba teg ko ci loxol sëriñ Tuubaa. Ndax mag ñi niñ ko xamee démb ñu fonkoon xam-xam lañ. Damay faral di wax maanaam suñ magi réew mi, maanaam liñ daj ci xam-xam mag ñi, man bu ma waxee mag ñi nag mooy ñi doon dund tasawuf tax may wax. Ñooñu liñ daj ci xam-xam ak leen xam-xam jaraloon, buñ toogee ba nëgë ni ñeneen taxaw bëgg leen a suufeel, bëgg leen a weddi, dama jàpp ne dañoo xamul dara. Ndax gisuñu kenn koo xam ne xam-xam jaraloo leen lim leen jaral ñoom. Mag ñi àggoon nañ ci liñ di daana samp kër, dégg téere xam-xam ci ba dëkk sangam, mu ub kër ga dem jàngi téere boobu. Maanaam nun ndaw ñi ana ko ku xam-xam jaraloon jaraloo lool ci amut. Mag ñi dañ daan dem, maanaam dañ naan téere sangam diw man na ko, waaye diwoo ko am. Nga dem ci diw ma ko am, bind fa lu toll ne la nga war a jàng, dem ci diw mi ko man mu jàngal la ko, su jeexee nga dem bindiwaat, jëliwaat beneen bind. Loolu Sëñ Tuubaa mii ñuy wax def na ko. Sëñ Tuubaa gis na téere boo xam ne nii amul ko, waaye ki ko am day dem saa su xëyee bind bi mu war a jàng bisub tey, day dem bind ko, dem ca ñu tëral ko ba mokk, bu subaa mu jëndiwaat beneen, jël beneen bi demal noonu. Kon mag ñi leen xam-xam jaraloon, yaakaar naa ne fañ ci àggoon kenn àggu ci. Sëñ Daaru Asan daa bokk ci ñooña, ndax loolu mu waxee ñetti xeeti xam-xam yooyu bi mu ci jógee dafa jëm ci li ñu ay alaat, muy jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax nga dégg yooyu, muy xam-xam diggante naxwu ak arud ak bayaan mantiq, muy xam-xam loo arabiya yooyu. Bi mu ci sóoboo ba noppi laxas foo mu dégg xam-xam dem fa, ba sax Ndar demoon na fa. Amoon na nijaayam ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Kane, ci Ndar la bokk. Léegi nag sëriñ bi daa Sëriñ Tuubaa daan wax ne ku ma saan bàyyi ko Ndar ñëw ne ko waa Ndar nuyu nañ la, daan la ndax dem nga armée li ceem, fa lañ ko denc. Boo ne ko dem naa fa, mu ne la kon dem nga Ndar. Soo ne ko dem mu ne yow jotoo dem Ndar, ndax képp ku dem Ndar war nga siyaar yi jëmm joojee. Nitu Yàlla la, kooku mooy nijaay sëñ Daaru Xasan la. Moom moomu daana woo sëñ Daaru bu mu ñëw, nee ñu weewu gudd la yoroon, da koy teg nii ci tànkam bés ba mu dugg. Mu ne ko yéen ndax yëg nga ni mu mettee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na nga jaamoo Yàlla ba yëgee ko noonu. Xam ne kon maanaam li nga doon wax léegi, juddoo ci environnement boo xam ne ñu baax lañ, Dafa am solo ci doom.
Ñu baax.
Dañ ko yar ci xam-xam, yar ko ci jàng, waaye yar ko ci jaamu Yàlla.
Gunge ko ci li muy def. Ndax xam nga nijaayam jooju loolu gunge la.
Ab gunge la, ab gunge la.
Mu ñuy tuddee encadrement ci jamono.
Waaw, encadrement, maanaam li wër lépp dañuy defar, xam loolu dafa am solo. Loolu moo ko yóbbu Mbàkke Kajoor. Xam-xam ci daara yi sëñ Mor Anta Sali. Ndax damay faral di wax ne man jamono boobu daara yi sëñ Mor Anta Sali mas na ko tuddee université islamique bi gën a rëy ci réew mi. Ndax mag ñu bari buñ masaan wër daara yi, ñu ci bari foofu la ñuy teere yi, foofu la ñuy jeexale seenum njàng ci sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor it doonoon borom xam-xam bu fees dell, liggéey ju xam-xam boo xam ne nii ku mënoon na jàngale la te ma xam nu muy jàngalee. Loolu dana ci doy firnde xaside gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci moom, sëriñ Tuubaa. Mooy xaside gi tàmbali ayaa man ba'al ahkaami yaa xawsa dëlili yaa xarmu yaa xutbu yaa xawsa zal jiili. Bayit woowu képp day firndeel ne sëñ Mor Anta Sali ku feesoon dell ci xam-xam la. Man ba'ul ahkaam.
Boroomu cër la woon tam.
Waaw, cër la ci Yàlla.
Xaw su tam du xam-xam rek.
Waaw, boroomu cër la, waaw.
Waaw.
Du ceegi nag xam-xam dong la, waaye dafa am cërub Yàlla.
Mu ngoog, mu ngoog.
Mooy cërub Yàlla, doon nitug Yàlla. Sëñ Tuubaa wax ne jamono bu mooy man ba'ul ahkaam, maanaam xikma, xam-xamu xikma, sëñ Mor Anta Sali mooy balluwaay ba. Te Alxuraan ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiiran. Ku Yàlla jox xam-xamu xikma, mooy li tubaab di tuddee la sagesse, jox na la yiw bi gën a bari. Sëñ Tuubaa wax ne jamono sëñ Mor Anta Sali mooy man ba'ul ahkaam, lépp luy xam-xamu xikma ci moom lay balle. Mooy xawsu dilli lit, képp ku réer yoonu Yàlla, mooy xaws, mooy xetlikat bi nga xam ne moo lay gindi teg la ci yoonu Yàlla. Mooy xutbu bi itam, ay xutbu. Xanaa kon xutbu, yaakaar naa ne ñi xam nit Yàlla yi seeni maratib xam nañ ne daraja xutbu mooy koo xam ne ku yilif jamono, koo xam ne ku Yàlla déglu ci jamono. Sëñ Tuubaa wax ne jamono boobu sëñ Mor Anta Sali suñu borom di déglu ci jamono. Dégg nga?
Te noonu la sëñ Daaru doxee ba dugg ci daara ja.
Muy naamuus, waaw. Naamuus it mooy ki ñu dénk secret buur bi. Loolu lépp ay qualité ci wenn bayit woowu.
Waaw.
Waxuma jëmmi xasida gi ndax man na 20 bayit ak nang, waaye wenn bay boobu ci la moo tax ma wax ne daara Sëñ Darou Assane mas na ko tudde kon université islamique bi gën a rëy ci réew mi jamono boobu. Foofee fa la Sëñ Darou Assane jeexale njàngum xam-xamam. Nekk fa ak sëñ Massamba Diop Samb men mi ñu xam ci yoon wi, sëñ Ibra Sarr Njaañ men, sëriñ Adama Guèye, ñooñu nga xam ne ñoo njëkk ci yoon wi. Fa lañ nekkoon, ñu ñëpp xam-xama leen fa indi woon. Mooy li nga doon junji léegi. Sëriñ bi suñu borom ndax koo baaxee, mboolem ñi ko topp ñëpp suñu borom da leen a waajal bañ sotti, ñu ànd ak moom. Mooy ay tànneef lañ. Te waxal na ko boppam, wali xaada ahbaabam bihim udhiru nuska.
Udhiru nuska.
Suñu borom moo mata ay soppeem. Soppeem Yàlla nag du doon como. Soppeem Yàlla ku mat sëkk lay doon. Ci ñoom laay feeñale lislaam ji may woote. Bihim
wali qaada sax, wali qaada sax dafa jar a taxaw.
Waaw, wali qaada.
Waaw, waaye jàllal, dañuy bañ.
Macha Allah.
Fi ngay jëm.
Fu ñu jag see xam da nga leerlu, incha Allah.
Incha Allah.
Loolu bi mu amee, sëriñ Mor Anta Sali ne fa di leen jàngal xam-xam. Booba sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, mi ngi ci daara ji di jàppale Sëriñ Mor Anta Sali ci njàng, ci jàngale mi. Sëriñ Tuubaa doon ko mën a jàngale ba ñu ëppoon ci dongo it wax nañ ne sëriñ bi di leen tëralal moo leen gënaloon Sëriñ Mor di leen jox bind ngir mën a jàngale Sëriñ Tuubaa gi. Ndax sëriñ bi ku teel a yeewu ci xam-xam la, ku teel a peek xeeti xam-xam la, ba taalif téere yoo xam ne sax Sëriñ Mor Anta Sali way juróom jàngale na ko.
Di jàngale ci téere yi.
Jàngale na ci téere yi mu taalif. Kon loolu lu yéeme la. Bi Yàlla dogalee nag Sëriñ Mor Anta Sali wàccu liggéey ci atum 1300 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yaakaar naa du sori 1889, 89 wala 90, du ko sori. Booba sëriñ bi wax nañ ne dafa dem, dafa toog Mbàkke Kajoor diirub 4 weer 10 fan, mooy diir bi soxna yi di liggéey. Door faa jóge moom Sëriñ Tuubaa dem ca gànnaar, muy gànnaar ju jëkk ja, mooy boobee muy wëre wa jultu baynal ulama wa awliya.
Ñu koy tudde atum wëreelu ma.
Dégg mooy at muy wëreelu rek. Nee na wërndeelu naa ci borom xam-xam yeeg niti Yàlla yi. Dégg nga, fu nekk mu dem fa.
Ci la demee barab yu bari ci Sénégal.
Waaw, bu demee gànnaar, de foofu def na fa 8 weer. Door a dellusiwaat Mbàkke Kajoor def fa 4 weer. Loolu yaakaar naa boo ko seetee at ak genn wàll lay doon. Mu door a woote yoonu murit. Biñ demee ba ca weeru koor wa, ñu fanaane laylatul xadar alxames di guddig ajjuma, bët set ca yor yor di 27 ca yor yor ba, mu wax waxam ju rëy joojee nga xam ne keroog la ko nopp ma sa dégg. Shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawli rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Sallallahu alayhi wa sallam moo def mushafaha ak man. Nii ma jàkkaarloo di wax yow ngay samay tuñ di raf mushafaha. Nee na mu ne ma sa saxaaba yi muy dong yii la wër, yar leen ci tudde al himmatu. Mooy nañ am itte àgg ci seen borom subhanahu wa taala. Waaye bu leen yar rek ci di leen jox bind kese. Lu muy baax baax. Bind lu mu baax baax, muy xam-xam lu mu baax baax, jëfe ko ba mën a àgg ci Yàlla, da koo gën. Kon nañu am itte àgg ci seen borom. Wa rabbi kulla waahidin minhum bimaa yaliqu. Loolu it di lu am solo. Kenn ku ne na nga ko yare kem na lam yell ci lam yell, mooy kenn ku ne yan ko lam attan. Moo tax nee ñu sëñ bi daan wax ne
ak defal ak moom na mu bindoo. Xam nga, nga baal ma. Tarbiya tasawuf dafa mel ni docteur. Malaat yi ñëw ci moom bokkuñu. Malaat bu nekk ak la mu doon ak garab ga koy faj.
Ak koy faj.
Kenn benn malaat mënta jël garabu malaat bële di ko fajoo. Ndax malaat bu ne dañ lay xool sa xooluk bopp, xool li nga àttan, li nga dëppoog yow, wutal la sa garabuk bopp jox la ko. Loolu mooy bi maa yaliqu.
Wallaahi.
Waaw.
Malade bu nekk ak ordonnance am.
Malade bu nekk ak ordonnance am.
Waaw, waaw.
Maanaam ni mu, ci misaal, ni mu tarbiyee sëñ Daaru Asan Njaay bokkut ak na mu tarbiyee Cheikh Ibra Fall.
Déedéet, déedéet.
Te ñoom ñaar ñëpp da leen tarbiye.
Waaw.
Ndax bokkuñu ñoom ñaar.
Xam nga.
Bokkuñu ñoom ñaar.
Nu ñu ñëwee ak
ne déedéet, seen nature, Yàlla dafa bind nit ñi wutale leen.
Maanaam misage, li ñuy wax misage.
Waaw.
Ne doomu aadama bu ne ak ni ko Yàlla composé, waaye ak li mu attan.
Waaw. Ngoog.
Li mu attan. Moo tax sëñ, defe naa sëñ Mor Talla Fall, yaa mu juumut ca way wa. Wax na si ne ko yaa mën a jiite ñu bokkul fu ñu aw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lay wax, mu ne ko yaa mën a jiite ñu bokkul fu ñu aw.
Ñu bokkul fu ñu aw.
Kenn ku ne da nga am yoon wooja te sëñ bi leen jiite. Loolu mooy li yéeme. Moo tax maanaam wa rabbi kulli waahidin bimaa yaliqu bi. Kenn ku ne maanaam mooy yan ko rek la mu attan.
La mu attan, waaw.
Ndax bi mu ko waxee loolu, daf ko wax nag suñu borom, yéen bi ma waxee sëriñ bi ne ko suñu borom xamal na la ci sama daraja ñii kenn ku ne lu mu attan. Qad allamaka llaahu bimaa fi quluubil aalamiina. Moo tax sëñ bi nee da daan wax ne bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi, bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi. Lawbe bi suñu borom la jubloo wax. Mooy kenn ku ne ndab li nga yor moo ko yett.
Yett ba.
Nam toll suñu borom la neex. Léegi sëñ bi day duy rek.
Day duy.
Day duy. Su ndab yi ëppaatee nag, ci ki yett ndab yi la, waaye du moom. Waaye ku ko dékk sa ndab duy na ko ba mu fenkat.
Def bi moom doy na fa sëkk fa muy jógee.
Waaw, duy na ko, waaw, doy na léegi ki yett ndab li nag moom, ki yett ndab li moom, moom la neex suñu borom subhaanahu wa taala yafal maa yashaa wa yaxtaar.
fa muy jógee, waaye
Loolu moo waral Waaye defar doon defar koo xam ne it mboolem ñu sëñ bi defar itam, boo ko seetloo kenn bëggul di sa morom. Loolu mooy defaru sëñ bi, kenn ku ne daa defal ba yow li nga yor dalaa doy sëkk ba bëggoo di sa morom. Foofee nag kon bi nga sëñ bi woote ne ci bisum 27 yooyu ci koor ga, Bi ñu lay doxal ba ci bët sa ci yor moo wax waxam jooji.
Ci koor ga, waaw.
Daan na képp ko xam ne kon njàngum kese la fi indi woon. Daara yi bari nañ, nga dem ci daara yi. Ku bëgg a àgg ci Yàlla jógal ñu dem. Léegi nag mbooloo mi day daal def ñaari xaaj. Ñi nga xam ne ñoom xëy na Yàlla dogal na seenu dégg ak gul woon fi muy waxee, te xam-xam jàng xam-xam rek lañ gisoon, dem ci daara yi tëralu ay bind, wattu ko. Ñooñu dañ daal di jóg ne ñoom looloo leen fi indi woon, gannaaw amuti fi nañ ko seete feneen fu mu am. Daal di jóg dem. Ñenn ñi it suñ borom li ñuy wax ñu teel a dégg ndeey, suñ borom baaxe leen ñu toog. Sëriñ Adama Gueye keroog wax nañu mooy ki ko njëkk a jox loxo. Sëriñ Adama Gueye tuuti la ko sëñ Mor Anta Sali mage woon. Kon mëgantewut ak sëñ bi moom. Waaw, tuuti la ko sëñ Mor Anta Sali mage woon. Sëñ Tuubaa bi ne na awla man bàyyi ani Adama Gueye, ki njëkk a bàyyante jaayante moom sëñ Adama Gueye. Jox ko loxo keroog ci yor yoru ajjuma jooju. Sëñ Ibra Sarr Njaañ topp ci, sëñ Masamba Diop Sam topp ci, ñett ñi keroog ñoo jébbalu ci sëriñ bi. Bi wax jooju daanu. Fekk na sëriñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ bi daf ko yónni woon, mu ànd ak sëñ Madou Gueye jëmmoo yi. Fekkiwul jataayu ajjuma ji. Bañ wàññi ko ci yeneen ba dañu jaari dëkk bu ñuy wax Cuungeen. Dégg nga, ak Mewndu. Ngir mbokkam moo xam ne da koo bëggoon a indi ci daara ji, ndax li ma waxoon sànq ci tàmbali bi, mag ñi dañ daan yokk seen ëlloo. Bëggoon ko indi ci daara ji jaari sëñ bi mu jàng yokk ëlloo. Yàlla dogal kooku am tudd, looloo ko tee ñëw. Loolu moo waral sëñ daam fekkiwul jataayu ajjuma ji. Samedi bi la ñëw. Sëñ bi nettali ko loolu. Sëñ daam jébbalu moo leen ñeenteel.
Mu ñeenteel.
Sëñ Madou Gueye jëma mi mu àndaloon juróomi leen. Ci gaaw boobu ci la sëñ Darou Assane jébbalu moo leen juróom-benneel.
Juróom-benneel.
Maanaam keroog Mbàkke Kajoor la fanaan ci ajjuma ji. Bi loolu xewee, loolu it buñ ko dee jàngat, borom xam-xam ñaare, te loolu solo xam ne da ko wax ne maanaam ngëm Yàlla gi gën a kiimaane mooy gëm Yàlla goo teg ci xam-xam. Maanaam gëm goo teg ci xam-xam, nga xam ne danga ko natt ci xam-xam. Bi sëñ bi waxee loolu day mel ne guddi googu lépp daa fanaanee maanaam natt lii sëñ bi wax ak lii muy woote lu mu doon.
Te booba ay mayam feeñagut.
Déedéet.
Waaw, booba.
Te booba.
Waaw, ay mayam li ci yéeme, li ci loolu moo ci yéeme.
daanaka sëñ loo xam ne Jommal na leen.
Waaw.
Daa wax noonu rek li ko yéen wax. Léegi nag kenn ko bàyyi la sa xelum bopp nga tànn. Nga tànn forcé.
Waaw, xam nga ñoom boo gisee ma ne la dañoo am mérite. Nga baal ma sëñ Cheikh.
Waaw, si laa bëggoon ñëw sax, dafa mel ni li mérite bi moo di sëñ bi li mu woote, ñoom jëmmi sëñ bi lañu gis ak jikkoom, melukaanam, ak xam-xam bi mu am amee.
yoon wi mu
Donte ñoom ñëpp borom xam-xam lañ, waaye xam nañ ne kii moom ak lu mu mën di demee wootewul ngir bakkanam kese, ak lu mu mën di demee wootewul ngir jëmmam kese. Waaye dafa mel ni teel nañoo xam ne sëñ bi am na lu ko Yàlla jagleel, donte waneegut xar baax.
Waaw, xam nga boo gisee Yàlla dañuy wax ci alxuraan, laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina wal ansaari alladina tabauhu fi saati al usra. Ñi nga xam ne dañoo àndoon ak yonent bi salaa sallam, topp ko ci jamono jami jafe, jamono ji may yi dikkagut, jamono ji nga xam ni sax mën naa déng-déngi ndax li xamagoo fu muy mujj, jamono ji nga xam ni lii ngay gëm xewagul, naafeq mënta am. Xam nga naafeq mbir day xew ba neex, mu dugg ci ngir bokk ci ñi xew, wala mu ragala safaanoog moom tax mu dugg ci. Loolu mooy naafeq.
Xaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu qulu aslamna.
Waaw, naa xam Ma ngoog, parce que booba ngëm dafa neex. Mooy ñun tey murit yi tey gis nañu may sëñ Tuubaa yi mi ngi ni gaañ, kenn umpalewut ay mayam.
Déedéet.
Ku ko nangoo ku ko nanguwul gis nañ ko. Ñoom bokkuñoo ak ñële. Ñële may sëñ Tuubaa jëmm ji lañu xooloon, comme ni nga ko waxee, jëmm ji lañu xooloon ak yoon wi mu xàll, wóolu gi mu wóolu boromam ni lii muy tàmbali fii lay mujj. Ñoom ñu am yaqin bu toll ni boobu mu am, maanaam nangul ko la mu gëm, topp ko nag. Xaalu li yarkan ca jamono jooju la, xaalu safihun yooyu yëpp ca jamono jooju la. Mettit mettit yeeg ak tentative yeeg yëpp ci jamono jooju la. Ñoom ñu ànd ak moom la. Kon da nga leen di tudde alladina tabaauhu fi saati al usra, ndax projet boo gis ci àddina day traversé ay étapes. Day tàmbali wéet, tàmbali àgg ci jóge ci wéet yóbbu dem ci metti, ñu koy nangu ndànk-ndànk ba mu xëy ni léegi kenn dootu ca man dara. Mbirum Yàlla noonu lay demee, noonu la lislaam tàmbalee. Boo xoolee bi sifa amma, boo gisee tey jii lu waay góorgóorlu góorgóorlu ci lislaam, mënoo fexe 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 ba raw Abu Bakar Siddiq ak Omar ak ñooñ, parce que dañu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy metti. Noonu la ñoom Serigne Daaru Asan Njaay mel ci kanamu Serigne Touba. Loo góorgóorlu góorgóorlu Am na luñ la rawee, lañ la rawee mooy fa ñu duggee ak fi nga duggee moo bokkut.
Bokkuñu wallaahi.
Li leen Yàlla woon ak ñun li ñu Yàlla woon bokkul. Ñun Sëriñ Tuubaa dañoo juddu màgg rek xam gis ay mayam lépp ni gàññi. Mën naa may yooyu charmé la.
Ñoom nag ba muy jafe.
Ñoom ba muy jafe nga xam ni yaqiin lay dugal. Maanaam pas-pas bu wér ak nangoo dékku coono. Parce que booba nekku murit problème la.
Jafe-jafe la bu baax.
Ñaari kuréel yooyu ba ñuy séddalikoo, ña demoon ñoo doon xas ña fa des. Waaye bañ demee tuuti, ah, xas ya deñ na, xam nañ ni ñii kat liñ doon wut xam nañ ko, dofuñu. Waaye ña demoon dañoo jàpp ni ñii toog ay dof lañu ñu jëmul fenn, ndax booba la jamono loola toll. Kon sëñ Daaru ci ñooñu la bokk. Muy kii bu am solo boo xam ne ni ko sëriñ bi indee, gën nañ cee bégati. Ndax takaamul am na. Formation bi, jaar-jaar yi, yar bi, judd bi, góorgóorlu gi, laxas gi, terminaison bi, maanaam fi mu mujj mooy daje góor Yàlla goo xam ni yooyu nga jàng, yooyu nga gëm, yooyu nga bëgg, moom yooyu moo cay nekk sa njiit. Ba mën la caa yóbbu foo mënta yóbbu sa bopp.
Moom assurul, dañuy wéyal dox bi rek.
Waaw, mooy dox bi.
Léegi wéyal dox bi mooy fi ñu tolloon. Ginnaaw sëñ bi woote na si yitte ak àll. Mooy yitte ak àll, himma. Oustaz mu ngi ko doon tojaat. Himma mooy looy def it nga boole si li ñuy wax Pastef. Pastef mooy mën nañu wax ne mooy keno yoon wi. Mooy himma googu noonu. Waaye tey sëriñ Daaru nekk juróom-benneelu Waaw, kii jébbalu sëriñ bi.
Njébbal.
Bi ñu jébbaloo pare, laata sëñ bi tukki si géej gi ak natt yi nga xam ne moo si topp yëpp nag, dafa mel ni am na liggéey boo xam ne sëñ bi samp na ko foofee, muy tarbiya ak sëriñ Daaru.
Ok, jërëjëf, lu am solo. Mooy moom ni ma ko waxee rek fi ma daaneele léegi, bi mu jàngatee sëriñ bi, ma ne ba ci biir, ndax am na xasida gu mu taalif goo xam ne boo ko jàngatee da ngay xam ne moom daa yërndu ba xam kii woote ku mu doon ak li muy woote lan la, mu joxe boppam. Loolu lu am solo la. Mu jëfandikoo sa xam-xam ci li ngay def. Ndax dafa wax ne daa melal boppam, melal ne da doon dox guddi jëm ci Yàlla. Guddi gu lëndëm këriis te xamul fu muy teg tànkam. Mu jekki-jekki maanaam weer feq wu toll ci 14 guddi. Boobaa puso sax bu waratee da nga ko gis. Kon xam na fu muy teg tànkam. Noonu la misaale sëñ bi. Adaa ali xamarul layla du junnaati.
Macha Allah.
Fal xumdu duna masir min ruunaati.
Macha Allah, macha Allah.
Nee na guddi laa doon dox. Weer feq. Lu tax mu wax weer itam mooy daa jëfandikoo, daa wax ne guddi la, kon guddi weer rek mën a feq.
Guddi jant.
Waaye tekkiwul ne sëñ bi weer la, sëñ bi jant la.
Waaw.
Li nga koy xamee mooy baat bi mu déparé adaa. Xam nga yéen ñi jàng arab, ak daw ak an nuur. Daw moo gën a leer an nuur. Daw Waaw, Yàlla xam shamsa diyaan wala xamara nuuran.
shamsa diyaan.
Kon xamar nuur lay am.
Nuur lay am.
Waaye lu tax mu ne xamar adaa ba noppi ne xamarun? Day guddi moo tax.
Waaw.
Sëñ bi, waa daaru ñi kat ay littéraire
Day wane rek li am si diggante rapport ba lëndëm ak leer.
Waaw.
Nga xam ne
daa bëgg a melal
maanaam principe bu am solo la, maanaam mooy xamal dëgg, doog a xam waa dëgg. Yow na leer nekk fi yow, nga xam li ngay wuti mooy lan. Soo gisee ki ko am da nga ko ràññee. Xam nga loolu mooy alxuraan. Ihdina siraatal mustaqim mooy aw, mooy yoon wi. Siraatal lazina an'amta alayhim mooy gaañe ca jëmale. Boo jiitalu siraatal mustaqim, boo àggee siraatal lazina an'amta alayhim doo dem. Maanaam ki xam yoonu tasawuf, góor Yàlla mooy kan, nitu Yàlla mooy kan. Noonu ko sëñ bi di melale ci xoqa. Yaral xafaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akidnaati. Ca bayit yu neex yooyee. Kaanu ida leylu arxas sitra da xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Yooyu melal, melokaan yooyu da nga koy topp, xam ko mu ne sa dënn. Su la Yàlla nga dogalee nga dox ba ni rekket ci koo xam ne nii kooka la.
Da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Waaw, bokkut ak koo xam ni da ngaa gis nit mu yéem la te xamoo lum la yéeme. Ndax ñi yéeme bari nañu.
Ndax li yéeme bari na, walla.
Bokk na sax li mu digal jullit yi, taalibe yëpp, jaare ko si Job Soxna Penda Diop, ngeen moytu déggtal, maanaam di dem rek te doo xamee ni ngay demee. Sëñ Daaru bi muy dem dafa xam fu mu jëm rek.
Mais buntu di dikkee ci Serigne Touba te dikkee ci xam-xam. Buntu boobu buntu bu jara développé la.
Lu mat a bàyyi xel la.
Bu jara développé la. Parce que tey nit ñu baree ngi defee ni Ñi ay nit a ngi woote woo xam-xam. Jàpp ni xam-xam boobu ñuy woote woo moo dox seen digg ak sëñ Tuubaa. Te sa xam-xam bu xam-xam matee, da cay bokk la koy firndeel nangu sëñ Tuubaa.
Nangul sëriñ bi. Da nga koy nangul.
Bu xam-xam matee.
Bu xam-xam
matee, xawma nag bu fekkee xam-xam boo xam ne xam-xamu jaañeen la wala mbengeen. Waaye bu xam-xam matee dëgg-dëgg da ciy bokk nangu dogalu suñu borom ci jaamam.
Loolu mooy déet, maanaam el iman bil xadar kay daa bokk ci yi gëm, maanaam ponk yi ngëm Yàlla, iman bil xadar Yàlla Waaw.
dogal. Yaa ngi tolloon weeru fenk si guddi.
Léegi nga xam ne kon bu jëfandikoo bu ne baatub adaa la, da ko abbe ci ashamsu. Wa ja'ala shamsa diyaan.
Wal qamara nuuran.
Wal qamara nuuran. Léegi nag guddi la, kon xamar la lay wax. Kon daa bëgg a wax ne suñ leer gi ko feeñal, maanaam leeru jant la amee mooy sëriñ bi. Waaye nag guddi la doon dox, mu lëndëm këri mu feeñ. Mu xam nag léegi nag mu ne kon nag toog te demoo nag loolu ak ndof la. Loolu ahlu tasawuf ruuna mooy dese. Maanaam yow da ngaa bëggoon a dem, xamoo fooy teg sa tànk. Mooy kan na su kon moom xamoo fooy teg sa tànk. Jekki-jekki ak leer feeñ nga xam fooy dem, nga toog di xoole. Mais loolu ruuna la.
Waaw, dëgg la.
Kon naa jóg daal di wax, daal mel na ku tàmbali yeddu arrêté ya saaxi min ajli tadakkur man huwa tadakkuru asul busharati. Ahlu tasawuf ñaare suñu waxee Dafa kii waa ne
arab bi rek dafa kawe. arab bi rek boo ko déggee di nga xam ni ki ko wax nii. Kii moom arab bi dafa kawe.
déedéet, Dafa fees dell ci xam-xam.
Ku yegg la.
Ahlu tasawuf bu ñu waxee yaa saaxi, seen jëm bakkanu bopp la ñuy wax. Xam nga yaa saaxi mooy sama àndandoo, waaye boppam lay wax. Ndax yow sama àndandoo da ngay toog rek ñàkk a siyaare ji jëmm joo xam ne siyaare ji ko mooy cosaanal mbég yëpp. Boobu mi ngi junj sëñ bi. Araqta ya saaxi min ajli tadakkuri man huwa tadakkuru asul bisharati. Daal cay teg ne ko zuril habib alladi yaqudu dairahu ila tariqi najaati wal karamati. Kon mel na jàngat na ba xam kii woote ku mu doon. Demal siyaare ji soppe bi Yàlla bi nga xam ne képp ku ko ànd ak moom dana la womat ba yóbbale ci maanaam yoonu teraanga ak yoonu mucc adduna ak alaxira. Mel na da nga ne ko mu ne huwa alladi kaana lana marhamatan min rabbihim fudna fil qiyaamati. Seet naa ba seet ne kii mooy yërmande ji suñu borom wàccee ci jaam ñi. La sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana rahmatun muhdat, yërmande laa juñ may xeet wi. Mu ne kii doon yërmande jooje ci sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm ji may wax muy Sëriñ Tuubaa. Ba tey mel na ne day junj rek. Mu ne daakal bakkiyu alladi baari u faddalahu ala kathirin mimman xayatul madiyat. Mooy ki askono Mbàkke nga xam ne aji bind ji ci boppam muy sun borom subhanahu wa taala, nga xam ne mooy def lu ko soob, moo ko gënale ci mboolem ala kathirin mimman xayatul madiyat, mboolem ñi am ay may Yàlla. Nee na sun borom moo jël Sëriñ Tuubaa teg ko ci seen kaw.
Wax léegi.
Ma li wax mi ngi noonu kon.
Mooy dogal bi.
Kon dogal bi Yàlla nga gëm na ne léegi kii Yàllaa ko teg ci kaw mu tiim ñëpp. Dégg nga? Daal tàmbalee wax ay qualité, ay qualité ki ngay wax ku mu doon. Mu ne xaythun karimun taqiyun naasixun wariun nafun nafuun mafatihul xuyubaati. Wenn bay yoon mu tënk ci juróom-ñetti melokaani sëriñ bi. Nee na ab taw la, xays. Arab boo waxee xays mooy taw bu am njariñ boo xam ne bu ñëwee day jariñ te du lor. Matar nag mën naa taaneel ay tabax.
Xëy si dafay taw la bu ñëw fekk aw mar. Te ba mu ñëwee jële nit ña ca mar wa.
Te du lor.
Matam.
Waaw, maanaam du lor rek, day jariñ waaye du lor.
Ndax baatub iraasa gi ci nekk.
Waaw, Xaythun karimun, ku tedd nga.
wallu gi ci nekk. Man damaa defe nii danañ def spécial sëñ Daaru Asan Njaay beneen yoon. Boo xam ne nag ci bayit yi rek la ñuy dugg. Parce que sëñ bi mi ngi may cuqutaan ci littérature te buñ ko toppee day mel ni dem ci asiru
xam na ni si xam-xamu harub ngeen nar a dem, day nekk loo xam ne dafa yaatu lool. Waaye sëriñ Daaru tey mën nañoo dëkk rek ci étape bi ñu tolloon, moo di tarbiya gi. Tarbiya gi ak mbokki daaraam. Tey yaa ngi ñu ngi junj léegi bi ñuy door digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk gi ñu mbokk sa njare. Waaye tamit teewul mu am yeneen jëflante yoo xam te ne jëflante na kooku ñi nga xam ne ñooy yeneen juróom yi mu fekkandoo rek si daara ji ak ñi ko fekkindoo si daara ji ñoom ñëpp. Nga xam ne foofu lañ leen tarbiya si Mbàkke Kajoor. Digganteem ak ñoom ak tarbiyaam.
Ok, jërëjëf. Xam nga tax li ma wax mooy maanaam loolu dama junj de ci xasida comme ni nga wax loolu moom yaakaar naa ne dana laaj beneen jotaay boo xam ne xëy na dañ ko gën a détaillé mu gën a yaatu.
Tax may wax loolu sax dafa am ay këns la, ndax xamle sëñ Tuubaa ngi ci xasida gi, xamle sëñ Daaru Asan Njaay niveau tasawufam mi ngi ci xasida gi, jàngaat diine ci boppam nu muy demee mi ngi ci xasida gi, Mais littérature xasida bi daf maa intéressé. Parce que ñun dañoo nekk réew moo xam ne ay ajam lañu. Sunuy maam bu ñu demee ba mën a woy ci arab loo xam ne boo ko tegoon ci li ñuy tuddee critique littéraire, ñun dañuy def critique littéraire. Ni ko journaliste yi di defee, benn waaye def benn kii ci français, ñu teg ko di xool kii bi, ñoom Senghor rek, ñoom Aimé Césaire rek, ñooñu ni koy jànge. Ñun noonu la ñuy defee critique littéraire ci ñi bind ci arab ci réew mi. Ñooñu tam ak fu ñu mën a bokk, boo jëlee seen bind nga teg ko, di nga ci gis ay trésor yoo xam ni boo ko jëloon defar ko, di nga gis ni ndekete ñii yeneen façon, maanaam bu dul sax taalibe geeg yooyu, maanaam nekk gi nekk rek ay borom xam-xam, dafa nekk ab thème
Thème la, waaw, mooy moom.
Thème boppam.
Moo tax mu ne faaw
nga doog a dajale yooyu. Moo tax ma ne loolu dem te bëgguñu cee dugg di ko cof.
Mu ngi noonu, ñu ngi dinañu am ay yoo xam ne si thématique yi lañ ko jagleel.
Ñu dugal ko ci thématique.
Boo si yegsee rek daanaka di nga mën a yaatal lu bari si wàllu woowu, waaye buñ doon ñëw waa si
Kon loolu nga wax mooy, xam nga keroog moom bi mu jëbbaloo la tàmbali sóobu ci daara ji. Waaw, sëñ Mbàkke Buso, ñoom sëñ Mbàkke Buso waaw ngiig Fall la ko fekkoon moom jàng xam-xamu miraas. Li nga doon wax léegi, mag ña demoon, ña nga xam ne ñoom dañoo demoon ñoom ngir sàkku ci xam-xam feneen, bañ nettali xibaar la soo la sëñ Mbàkke Buso bàyyi ko ñëw Mbàkke Kajoor jox boppam sëriñ bi, door a delluwaat ci njàngam. Boobu xam-xamu miraas la doon jàng, sëñ bi ko santoon. Ba mag ñooñu tegaloo loolu lim boobu ma lay wax noonu, fukk lañ. Sëñ Mor Ndiaye tàggaar mi ko doon nettali, sëñ Moussa Abdourahmane moom sëñ Daam Abdourahmane moo ko nettali, man ci làmmiñ sëñ Moussa laa ko dégg. Xam nga jamono daa toll foo xam ne lépp looy wax ne tege ci source yu leer. Foofu la xam-xam toll.
Wér moo gën.
Foofu la jamono toll. Bi loolu amee kon la sóobu ci Mbàkke Kajoor, takku deram di liggéeyal sëriñ bi. Yàlla dogal diir bu gàtt ñu ñëw Touba, muy Touba bi ñu sëñ bi sañcee Touba, muy li ñuy wax Touba ju jëkk ja.
Waaw.
Fii armée lu jëkk yi nekk ci penk jumaa ji, toolu dugub la bu ñu daan bayal sëriñ bi. Sëriñ Omar Diop Mbàkke wala sëñ Daaru Xasan la, ci mag ñi la bokk. Sëñ Touba leen boole woon. Moo nettali wax ne jamono boobu toolu dugub la bu ñu daan bayal sëñ bi. Ne suñ mosaan xëy moom ak sëñ Daaru Xasan ñoom, nee na fa la ñuy xëy ba jant so, waaye ne suñ wàccee ñëw ci kër gi ngir bëgg a dallu, ne da ngay gis sëñ Daaru Xasan bokk ab deram akub jukkeem ak kurusam dem foofu ñu ko def tey, foofu lañ ko denc. Nee na fa lay fanaanee jaamu Yàlla, di jàng alxuraan ak wérd ba bët set, buñ xëyee àndaat ak ñoom ci tool yi, te duñ ko mën ci tool yi. Loolu suñu Omar ko seeri sëñ Daaru Xasan. Nga xam ne kon
Loolu xanaa mooy fursaanun.
Fursaanul layli.
Fursaanun bi nahaari wa ruhbaanun bi layli.
Nga xam ne kon maanaam gaawar guddeeg bëccëg la. Maanaam bu bëccëgee liggéeyu zahir bi, waaye su guddee liggéeyu baatin. Ndax it ñu bàyyi xel sëñ Tuubaa da ko féetaloon la bare bare ci wàllu liggéeyu baatin, mooy xeeti ay awraat yu mu ko doon jox mu di ko def. Xeeti ay zikkar, xeeti jàng alxuraan mi da koo santoon guddi gu ne na ko naafila 100 rakka kaamil bi. Ni mu ko waxee sëñ Daam Abdourahmane la, mu di ko def ñaar rakka. Sëñ Mor Jaara ñaar rakka la ko daan def. Sëñ Daw san 100 rakka la nu séddale kaamil bi guddi gu nekk ba ni mu fi jógee. Loolu liggéey la bu ko sëñ Tuubaa santoon foofii ci, ndax bi mu wàccee bi sëñ bi waxee ne nañ ko yóbbu foofee ca penku guy texe, ku ñëwati muy sëñ limaan daan ne foofee doon na fa liggéey lu jëm ci mbirum barab ba, doon na fa liggéey lu jëm ci mbirum barab. Kon loolu sant liggéeyu sëriñ bi la woon. Nga ne kon day liggéeyu zahir bi muy bëccëg bi ak liggéeyu baatin te doon guddi gi. Ba Yàlla dogal foofee ca Touba jëkk ja, booba Touba ñeenti daara la sëñ bi si séddale xibla yi, ñeenti xibla yi, xibla bu nekk mu def fa benn daara.
Benn daara.
Daara ju ne ñaari dongo ñoo fa newoon ak jenn jëwriñ. Sëñ Ibrahima Fall jëwriñ la woon ci daara. Sëñ Daam Abdourahmane loo noonu. Ñeneen ñoo xam ba ñeenti koñ yi, ñeenti xibla yi Touba yi. Bi mu wàccee nag, sëñ bi yeewi ko, gërëm ko, da ko yebal ne ko dellool njare sayar fa mu gën a jamono. Ba mu demee ci ndigal sëñ bi tàmbalee woote yoon wi moom itam. Di woote. Yàlla defal ko tawféex, mooy li nga doon wax léegi, juddoo ci askan bu baax. Yàlla baaxe ko ñi ko topp di ay bokkam. Ñii ay doomi baayam lañ. Ñii maanaam ay doom koo ci lim ci taalibeem yi rek daanaka ñooy bokk ci menn maamu ñi daanu ci. Dem na jare ci la ñu daanu ci. Kon ay bokki boppam ñoo ko jëkk a topp. Loolu di lu jafe it loo xam ne jagleel gu suñu borom di gum ko jagleel. Waaye foofu it maanaam mbir su beesee dana am ñu Yàlla ubbi seeni xel ñu teel koo nangu, waaye dana am ñoo xam ne xëy na seen xel du ci ubbi kookun, faaw ñu jéem a gàntal.
Waaw.
Kon ñun ñenn ko topp, waaye ñenn ñu topp ñu ko. Waaye xat-xat yooyu mu doon mooy li nga doon junj léegi. Ku ma sa woote dëgg ku nekk fa nga ko ba sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Makka ba mu fa wootee l'islam, ay bokk ma ko ñoo ko njëkk xatal. Ay bokk ma ko njëkk xatal. Sonal nañ ko, génnee nañ ko fu ne dem na fa mu ngir mu rawale diineem. Ba mu demee ba am doole dellu si war Makka, dégg nga, ñu doon ko topp.
Waaw.
Loolu it sëñ boo jàngatee histoire sëñ bi loolu ngay gis, sëñ doo seen gis nga ko noonu la. Bi Yàlla dogalee loolu am, mu jot ndigal yi wax yëgal ko sëñ bi, sëñ bi jox ko ndigal ne ko na nga tàmbalee foofu dem Kër Mor Madieng Fallo. Sëñ Mor Madieng Fallo mooy maami sëñ Mbay Fallo. Sëñ Mbay Fallo doomi sëñ Darou Assane la. Moo jur soxna Fallo Dieng, soxna Fallo jur sëñ Mbay Fallo. Sëñ Mbay Fallo mooy ñaareelu xalifa sëñ Darou Assane. Maam jooje ci ko moo fa demee ci wetu gànnaar ga, nee na nga fa dox di tari Yaasin. Yaasin fu saar wi jeexee foofu mooy barab ba danaa la fekk, yonent bi danaa la fekk, suñu borom la fekk ak lu ma am. Nee mu tàmbalee kër sëñ Mor Madieng Fallo dox jëm sa gànnaar. Bi saaru Yaasin wi jeexee, mag ñi noonu lañ daan natteb dëkk. Alxuraan la ñuy tari. Ba fu mu yem rek foofa la, foofa may barab. Mu jamono yi nawet la, nawet bi daa toll ci di wàcc na toll ci di jeex. Ci kerug Dakar la àgg si, daal di koy bay ba mu yegg, fekk mi ngi ànd ak doomi baayam yooyu, bay ko ba mu yegg, wàcc fa. Am na dëkk bu ñuy wax Njekki Naan. Njekki Naan benn jaraaf moo ko moomoon, moo doon atte foofu. Jaraaf ñu doon ko wax jaraaf Njekki Naan. Ca yor yor mu daal di dem ca moom ne ko damaa bëgg nga dogal ma suuf. Fekk moom bay na li wër kër Dakar gi ba fu ñu teg bagage yi rek ak jumtuwaay yi ñu toog. Mu ne ko dellul toog, su takkusaanee fa nga wàcc danaa fa ñëw nga wax ma li nga bëgg ma seet nu ma ciy def. Ba takkusaanee jaraaf ju takk ànd ak ay dagam. Moom ñi dag lañu daal di war seeni fas ñëw fekk ko ci kër Dakar gi mu toog. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko man day suuf suma jaamoo Yàlla ak liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg. Ne ko lii ma bay mu wër kër Dakar gi, xam ne keroog Dakar képp lii ma bay mu wër képp su ma jotee te Yàlla tax danaa santaat Yàlla. Xam ne ñoom lépp lu ñuy am itam di ko wut maanaam na Yàlla rek tax.
Mu néew ak mu bari.
Mu néew mu bari. Nee na jaraaf ji woo benn dak ci ñi mu àndoon ne ko wattal ab xettar. Boobu nawet bi toll ci xam nga xettar day ñor. Mu watt benn xettar ne ko sànne ko ci penk juróom-ñaari yoon. Xam nga mag bu sànnee te caaxaanu dana daw lu ma 100 mètre. Mu def ko juróom-ñaari yoon ci penk, def ko ci sow, def ko ndeyjoor, def ko càmmoñ. Loola la ko dogal muy suufam, mu tudd ko Daaru Salaam. Sëñ bi ne ko tudd ko Daaru Salaam. Muy këru jàmm moo tax, waaye daa nekk njàmm moo tax ñu naan Daaru Njaay Njàmbur.
Daaru Njaay Njàmbur.
Loolu mooy dëkk bi mu njëkk a sanc. Nekk foofu nag di liggéeyal sëriñ bi ci ñaari anam yi ma wax, muy liggéeyu zaahir, liggéeyu baatin. Mooy su nawet jotee ñuy bay, di liggéey liggéeyum noor, waaye su guddee itam mu nekk ci kaamil ba, nekk ci awraad yi ko sëñ bi joxoon, di ko liggéey sëñ bi. Maanaam loolu liggéey boppam la. Su bëccëgee mu ànd ak taalibe yi ci liggéey bi, lu ca ñore ñu jébbal ko sëriñ bi. Noonu la nekkoon Daaru Salaam diir bu gàtt. Amaat ndigal ci sëñ bi, jàll ca penk tuuti, sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Karim. Daarul Xadim, Daarul Xadim.
Daarul Xadim.
Mooy Daaru Biram Boodel. Mooy daa jege dëkk bu ñuy wax Biram Boodel. Xam nga turi maanaam ñun wolof dañ ñaare dañuy jël ab barab askanale ci bi mu den naan Daaru Biram Boodel. Daaru gi ca wetu Biram Boodel, waaye Daaru Xadim la ko tuddee. Mu sanc ko ñaareet jëm ci ñett la fa def, bàyyi ko taawam ba sëñ Ibdu Fati Mbaalo. Bàyyi ko fa ak lenn ciy taalibe, jàll sanc Touba Njaay ca boori Mbàkke Bari Jolof. Mbàkke Bari genn goog sëñ Abdu Karim genn gii nu xam. Mu ñoo bokk benn alt. Touba Njaay googu yi wax ne sëñ bi da ko wax ne ko tudd ko Touba ndax ci la bokk. Sëñ bi sanc ko tudd, moom sanc ko, mooy ñetti dëkk yooyu moom la sanc, muy Daaru Salaam, moo la ñuy wax Daaru Njaay Njàmbur, Daarul Xadiim mooy Daaru Biram Boodel ak Touba Njaay. Ñetti dëkk yooyu ci la sanc. Dëkk boobu it foofu la wàcce ab liggéey. Kon diggante ñetti dëkk yooyu lépp lu mu liggéeyal sëriñ bi gannaaw bi mu jógee ci daara ji foofu la ko liggéeyee. Mag ñi wax nañ ne lu jëm ci wàllu maanaam ay ganaar kepp, ay sendal lañ daan rabbu di ko duy ba mu feesee ganaar, mag ñi di ko yanu, taalibe yu mag yi di ko yëtti sëñ bi fu mën a nekk, moo xam njaareem la, fu mën a nekk ci biir réew mi ñu di ko yëte. Nga xam ne ñuy yóbbu ay hadiya di dem, bu ñuy dem dañuy dajeek ñu jóge woon ci sëñ bi di dem, nga xam ne dañuy rombante ci yoon, jamono bu nekk dañuy yàlla dem ak a ñëw. Ba ci ay muuraake yoo xam ne dañ ko daan defar di ko boole ak ay seel, loolu mag ñi xamoon nañ ko. Loolu sëñ bi da koo bëggoon, sëñ bi, sëñ Tuubaa da daan wut yu mel noonu. Da ko daan defar ba mu yegg di ko def ci ay saako di ko yët sëñ bi. Ak xeeti hadaaya yu bari yoo xam ne kenn xamut nu mu toll, yoo xam ne mag ñi noonu lañ daan jaabante ci diggante di jaabante njàmbur ak sëriñ bi fu mën a nekk di ko yëti sëriñ bi. Loolu ay xeeti liggéey yu mag yoo xam ne ni kenn xamut nu mu toll.
Waaw, yaakaar naa imaam loolu mën nañ cee def jàngat. Moo di ñoom ak lu ñu fu ñu tolloon si xam-xam, fu ñu tolloon suñu borom, du tee ñu ngi xidma, maanaam ni mu ko waxee léegi, liggéeyu bëccëg ak liggéeyu guddi comme ni nga ko tuddee léegi. Fi mel ni lii sëñ bi junjoon rek, li bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati, ñoom daanaka moom la ñu junj. Nekk sëriñ du la tee ngay dem sa tool yi di liggéey.
Waaw, xam nga dañoo déggoon. Dañoo déggoon lislaam. Lislaam du waxi kese, du yéene kese, du ay mébét. Lislaam jëf la.
Jëf la.
Te jëf balaa am njariñ, boroom da koy jëfe fa mu ko war a jëfe. Soo gisee ki nga xam ne Wóor na la ni liggéeyal ko mooy liggéeyal Yàlla. Wóor na la ni lépp loo teg ci loxoom lii da nga ko teg ci loxol Yàlla. Joxoo ko ci ngir bakkanam, moom amatul bakkan bu muy dundee. Maanaam lépp projet mi yëpp projet Yàlla la. Looloo taxawal jumaay Tuubaa, Masaalikul Jinaan ji ñu nekk looloo ko taxawal. Lépp lu ñuy nawee ab murit looloo ko indi. Ñooñu nga xam ne nag ñooy ar-railul awwal, maanaam exemple yu njëkk ya doon jàngale, ñoom fa lañ doon jàngalee loolu. Mooy ngay liggéey nangoo daan sa doole ba autonome yow sa bopp, yaag sa njaboot, doo yaakaar kenn ku Yàlla bind. Loolu force la, ndax tey jii boo xoolee bu ñu amul développement ci suñu réew yi, parce que dañoo yaakaar suñuy nawle. Su Sénégal yëpp, waxuma la yoonu murid de, mais Sénégal yëpp laa wax, bu ñu tàmbali woon ni tey jii ñun dañ li ñu Yàlla jox dañ koy liggéey, tool yi ñu am dañ koy defar, lépp dañ koy defar, Sénégal day développé ci 10 ans.
Wér na. Wér na.
Kon yoonu murid a ngi noonu, Sëñ Tuubaa wone na yoon wi. Sëñ Daaru Asan Njaay mi kenn ci ñi nga xam ne yoon woowu Sëñ Tuubaa wone woon, nga xam da ko tracé ni nii lay demee. Ñoom ñu exécuté ko, jëfe ko ci seen biiri bokk ba ñu xam ne nii la. Te loolu nag ku ko diingat da ngaa xamul lislaam. Saxaaba yi noonu lañ meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Usmaan ibn Affan keroog Xaybar gis nga ko. Laa yadurru Usmaan ma faala ba'da al yawm, loolu gis nañ ko.
Waaw, jëfe ko ko may de.
Wa fiihi qaala nabi Usmaanu, yooyu yëpp gis nañ ko. Gis nañ Abu Bakar ak nit ñi, gis nañu saxaaba yi nañ doon mel. Bu yonent bi taxawee ni mbir sàngam kat nañ ko def, di nga gis ku jël la mu am yëpp joxe. Nga gis ku joxe bakkanam, gis ku joxe lu nekk. Yoon woowu tam moom la Serigne Touba jàngale, mooy lislaam mii bala ñu ko mën a taxawal dañuy jaral suñu alal yi, jaral ñu suñu bakkan yi. Suñu mënut loolu na la wóor ni nekkuñu lu dul ñuy mébét ak ràbb ak nasaka nocci. Waaye su fekkee dëgg dëgg ñu ngi ci lislaam, day am njiit loo xam ne nii amul bakkan. Lépp lu mu téyee da koy jox boroomam. Léppam Yàlla la. Njiit loo xam day roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci projet yooyu nam ko doon doxee, donn ko ca loola di ko doxale. Waaye itam day am ay saxaaba yu mel ni ñoo xam ni saxaaba yële nga xam ni lépp lu ñu am dañ koy jox.
Dañ koy joxe.
Dañ ko koy jox te dañuy liggéey te fuñ nekk kenn du leen man. Loolu mag murit moo tudd mu Sëriñ Tuubaa yar, boo demee buñ la nettalee mbiram da ngay gis lii ñoo ko bokkale. Muy lu rëy rëy rëy, radiyallahu taala anhum ajmain.
Macha Allah, macha Allah, jàngat.
Waaye jàngaat yoonu murit, jàngaat lislaam la ci boppam.
Bu baax.
Mooy jàng lislaam ci boppam.
Ndax moom la sëñ bi wax.
Ñun liñ tardeel yëpp mooy liñ tardeel yëpp loolu la.
Cheikh Abdoulaye mu ngi koy fàttali, nee na sëñ bi Sësuma ab tarix, damaa fekk yoon wa rek.
Su ma defaree jàkk, su ma defaroon jàkka te fekk jàkka ji dañ maa financé ba ma tabax, la may dundale jàkka ji, courant ba ma koy fayee sax dañ ma koy financé. Te ka ma ko financé daa am lu mu gëm, ma am lu ma gëm. Bokkuñuy xalaat, bokkuñu gis-gis. Jàkka jooj du dem. Loolu du jàkka. Mu su ma ko defee man ci sama pas, sama jom laa ko def, yar ki sama njaboot, ñu bay suñuy tool, defar suñu gerte ak suñu dugub, defar ki suñu jàkka ji mu lew na doom, looloo gën a lew. Te day continuer parce que ñi ko moom ñi ngi fi, ñoo koy dundal.
Wallaahi, ñu ngi si simili yu mujj yi. Dañuy jeexale Sëriñ Daaru noonu la nekkee di liggéey ñetti dëkk yi sanc yëpp, sanc na ko, def fa li nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa digle woon, bàyyi ko fa dem sancaat beneen, defaat la même chose. Mu mel ni da doon samp ay keno. Ginnaaw bu mu sampee keno yi noonu la wéyalee ba ginnaaw bu mu wàccee liggéey, ndonal tamit nuñ ko sàmmee.
Waaw, jërëjëf. Xam naa waxtu moom mi ngi nay. Ni nga ko waxee, maanaam liggéey boobu noonu ma doon wax léegi, day yëmul woon ci liggéeyu bay di joxe wala liggéey di joxe ak liggéeyu baatin bi, te mooy jaamu Yàlla yi nga suñu doon sant ak mel noonu. Waaye daa àggoon ci di defar aw nit, surtout lu am solo. Mooy li Sëñ Tuubaa defoon ci moom mu da ko def ci ñeneen. Waaw, tarbiya leen, tarbiya leen ba noppi defar ñoo xam ne dañuy mën a tarbiya, dañuy mën a defare. Mooy da doon seexale. Seexal na toll ci 21 ñoo xam ne ni ñëpp ku ci ne dalaa tofal mbooloo ñoo xam ne yow la ñuy yaakaar. Loolu di lu am solo mooy sëriñ bi, Sëñ Tuubaa daa doon koo xam ne, yaa ngi ko doon junji léegi, médecin la boo xam ne dafa xam malade bu ñëw ci moom, xam na lay feebaram ak lan moo ko mën a faj. Su la fajee ba noppi yëmut ci faj la ba nga wér, waaye da lay jàngal am paj nga mën a faj. Ubbil la hôpital, mooy dëkk yi mu leen digal ñuy seen. Boo demee ngay faje.
Waaw, boole laa ki dof.
Boole laa ngay faj.
Nga di leen faj.
Loolu mel faj leen ba ñooñe moom nag daa yëmut, suñ doon daa yëmut ci faj ñi ko sëñ bi boole leen, waaye da leen faj ba nag wëlbati ko nag, maanaam jàngal leen faj leen, boole leen ñeneen. Loolu mooy seexale yooyu mooy loolu la sëñ bi jubloon ci loolu. Mooy loolu su ko newoon réew yëpp day baax. Mooy fenn barab bu nekk nit nekk fa di defar. Day mujj réew yëpp gëndaloo. Tool bi mbay mi day setandoo benn yoon. Loolu lu am solo la. Ba defar ci mag ñu baree bari ñoo xam ne ku ne daa tofal mbooloo. Waaye yéeme gi mooy ci ñoo kenn ci mag ñooñu dafa am ku ñëw ci moom. Kooku sax tofalu ko moom, ndax dafa am ñoo xam ne dañ naan ko sama mbir na nga ko denc ba ëllëg. Daa ñëw ci moom di jébbalu bisub altine.
Bi mu ne koo jàpp loxo moom sëñ Daaru Asan daf ko wax ne ko Njaay, mu ne ko Njaay, mu ne ko altine ja nga ganee jamono ba altine jii nga fiy jébbaloo, saa borom dafay dala fay mbaa Yàlla topp la dara. Mais mu rëccalub dina mu ne ko duma ci dara, lantinoor laa rek, dañ maa jottali la ma jottali la. Kon kooku mooy li nga doon junj léegi, yaral xafaaya bi aynil xalbi zaahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Seen bëti xol moo dàq gi seen bëti zahir.
Mooy basira.
Ba muy basiratul xalb. Bi loolu amee nag, nga xam ne mooy li nga doon wax léegi, li nga doon laaj léegi, mooy digganteem ak maanaam relation ak maanaam niñ sàmmee ndono li.
Ndono li.
Ndono li moom bi mu fi jógee ci 1924, sëñ Darou Assane, keroog sëñ bi dafa wax ne nañ ko yóbbu guy taxe. Yebal sëñ Omar Diop Mbàkke ne ko demal, booba mi ngi njaare moom sëñ bi, ne ko demal gungeel ma Mor Assane, te soo fa jógee na nga jàll Njàmbur jaalal ma ko bokk ya. Waaye lu yàgg-yàgg néeg boppam ba mu daan jàpp, néeg boppam ba bul ca tàbbi, ndax soo ca tàbbi da nga ko fekk, ndax yéen a bokk mbir. Keroog sëñ Omar bi mu ñëwee Njàmbur ba yendu ba ngoon ba la muy tàggoo, lam seede mooy jëmm ngi nii joo xam ne du delloob laaj, du boob diine, du boob alal, du tudd nit fu mu nekkut.
Allahu akbar.
Muy ñetti yoon, mooy du delloob laaj. Nee na laajub diine boo ko laaj.
Fóore ju mat sëkk la.
Kon fees na dell ci xam-xam. Du delloo alal joo ko laaj.
Ku liggéey la ba mënal boppam, mën a dimbalee.
Waaw, kon mi ngi noonu.
Waaw.
Du tudd nit fu mu nekkul.
Waaw, ku maandu la.
Ku maandu loolu mooy adala. Mooy ku maandoo nga noonu. Kon loolu sëñ ma seede ci moom. Sëñ Mbàkke Buso it la wax ne sëñ Tuubaa wax ne na ko taxawee. Bi ñu ko indee fii guy taxe, yoor yoor lañ ko jëlee Touba Ndiaye. Mag ñi dañ koo yanu booba ciy bopp. Gaal lañ daaj tabal ko yanu ko Touba Ndiaye ba Touba. Yoor lañ fa départ, waaye tëkkusaan bi ñu ne tëkkusaan Touba booba la ñuy agsi Touba. Loola it da ngay xamee ne maanaam tayyu lañ leen defal, mooy dañ leen a lemal dox bi.
Doy na waar.
Tayyu. Ndax li ko waral mooy bañ ko dencee bay wàññi ko di dellu Touba Ndiaye, ñetti fan def na ci yoon door àgg.
Te ba ñuy ñëw defuñu.
Te ba ñuy ñëw maanaam tëkkusaan yor yor lañ ko fa jëlee, tëkkusaan lañu agsi bii ñu nodd. Loolu kon li kii ma sëñ Mbàkke Buso keroog wax nañu bi mu ko tiimee dafa wax ne jëmm ngi nii joo xam ne ni mel da ci yóbbaale mboole ñu ànd ak moom. Mooy ni mel ne da ci yóbbaale mboole ñu ànd ak moom. Loolu doy na sëkk.
Loolu mooy seedeb sëñ Mbàkke
Mooy seedeb sëñ Mbàkke Buso bi mu ko tax moom sëñ bi jox ndigal ci mu taxaw.
Lu rëy ngi noonu.
Loolu di sëñ Mbàkke Buso kenn ko na xam
maanaam ku defaru la tey defare.
Tey defare.
Defaru la tey defare. Loolu mooy li ma wax léegi. Bi mu fi jógee nag, sëñ Fallu Njaay mooy ki ko njëkk a wóotu. Sëñ Abdou Fatim Mbaala mooy ab taaw, moom laa wax ne moom la bàyyi woon Daaru Xadim, mi Daaru Biram Bodel, mu ne fa ak i taalibe. Waaye booba sëñ Abdou Fatim Mbaalo Njàmbur la des moom, sëñ Fallu Njaay daa nekk Touba.
Waaw.
Maanaam kon day mel ne ñaari xilaafa la. Kee daa féete Njàmbur ci ndax sëñ bee ko joxoon ndigal, mu des foofu moom, kii fi nekk Touba.
moo ko joxoon
Ba bi ñuy liggéey jumaa ji muy jamono Cheikh Moustapha. Dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ca wayoo naan sëñ Fallu Njaay doomi sëñ Assane Njaay lu mas a am Moustapha la ko jox, du ko jaay. Xane booba liggéeyum ndokk ba ca carrière ba, sëñ Fallu ci ñi ko jiite woon ci la bokkoon. Keroog bi mu wàccee liggéey moom sëñ Fallu, Cheikh Moustapha dafa wax ne naqar wii ma am day maanaam ñaari naqar laa ma sam wii ko ñetteel, mooy keroog bi soxna Aminata Lo génnee àdduna sama waajur ak sëñ Mouhamadou Leen Baara sama rakk ju baax ja, naqaru sëñ Fallu Njaay mi génn ci àdduna moo ko ñetteel. Kon kooku am na fu ko féete woon. Bi mu fi jógee kon loolu liggéey jumaa ji ba ca liggéey jumaa ji ci lañ toll.
Ci lañ tolloon, waaw.
Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane sama waajur, sama turandoo ki ñu ma tudde.
Waaw.
Jamono bi Cheikh Moussa liggéey jumaa ji booba ci ñi nga xam ne ñoo doon yore ciment ba di nga ca gamaat ba. Ndax tubaab bi daa waxoon sëñ bi ne ko ciment du tooy ñaari yoon. Sëñ Moussa ne ko ciment du tooy ñaari yoon, da ngay wut ñoo xam ne ciment bi bu ñu xasee gaasal lu mu bari bari duñ fi jóge te jeexul. Sëñ Mouhamadou Moussa woo ko mu tànn, ñu tànn 10 nit, sëñ Mor Ndiaye bayti ci la bokk, sëñ Jaxat Teen ak ñu mel noonu. Ñu yore gamaat ba di liggéey. Dama bëgg wax rek maanaam njabaru sëñ Darou Assane gi, mboolem fu liggéeyu sëñ Tuubaa bi toll rek dañ caa ànd ak ñi fi nekkal sëriñ Tuubaa. Jaar ci sëñ Bay Fallo mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa ñu ko tudd woon léegi. Xëy na waxtu mi ngi xocc. Moom it jamono ba ñuy toll liggéeyu risaa tool baak ca tool risaa tool xeet yu mel noonu, ngundoom mbay, xeeti ngóob yaag yu mel noonu, yu sori yu bari la yoo xam ne xëy na waxtu du ko maye.
Waaw.
Bi mu fi jógee sëñ Ousmane Ndiaye, moom itam sëñ Ousmane it sëñ Tuubaa ko yaral. Su la ko sëñ Darou Assane joxoon. Sëñ Ousmane day jarbaatu Cheikh Ibra. Xam nga yaa ngi doon junj léegi Cheikh Ibra day mbokkum sëñ Darou Assane.
Sëñ Njare waaw.
Ndax sëñ soxna Seynabou Ndiaye mi ko jur, Njare la bokk.
Waaw.
Sëñ Modou Roqee mi muy jur Cheikh Ibra, soxna Roqee Ndiaye ma ko jur, doomi bàjjeni sëñ Mor Ndiaye mu jur sëñ Darou Assane. Cheikh Ibra daa bokk ci Njare ñaari yoon, wetu way juróomu góor, wetu way juróomu jigéen. Ba noppi ab jigéenam di soxna Astou Diop, moom la jëloon jox ko sëñ Darou Assane, mu am ci sëñ Ousmane.
Sëñ Ousmane moom la sëñ Daaru Asan joxoon sëñ Tuubaa, Njaaréem la yaroo. Su fa la daan nekk ba jant so, sëñ bi ko daan gunge ba ca kër Seex Ibra, kër Seex ci Njaaréem.
Waaw.
Moo tax léegi dégg naa Seex Ibra da daan wax ne bu bët see daan biig di xetuk Yàlla ma doon xeeñ ci biir ci kër gi, mooy sëñ Tuubaa mi dugg ci biir kër gi gunge sëñ Ousmane bi ci kër gi, maanaam xetuk Yàlla doon na ma xeeñ.
Macha Allah. Xam naa waaw, ñu ngi tolloon sëñ Assane.
Waaw.
Ñu kii rek balaa waxtu wi daa jeex. Ñu wéyal xilaafa gi. Sëñ Assane Ndiaye.
Waaw, xilaafa gi itam sëñ Ousmane moomu bi mu ko wutoo, moom it diir bu gàtt mu jóge fi, sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane sama turandoo wuute ko. Moo ko wuutu moom itam ba ci 90 la wàcc ab liggéey. Ndax sëñ Darou Assane 1924 la wàcc.
Waaw.
Sëñ Fallou wuutu ko fi ba 1936. Sëñ Bay Fallu nekk ba 1971. Sëñ Ousmane nekk ba 79. Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane wuutu ko ba 90. Sëñ Abdourahmane nekk fi ba 92. Sëñ Abdou Razakh mi bokk sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane way jur bu jigéen ba 94. Foofu la doom yi yem. Sët bi ko njëkk a wut muy sëñ Mbàkke Awa 94 la nekk ba 98. Gannaaw bi sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye jàmbaar ja moom itam moo tajeek liggéey Xelkom baag yu mel noonu. Wuutu ko. Gannaaw bi rakkam ji mbokkal ndey moom itam muy sëñ Mbàkke Fat Sylla wuutu ko. Tey jii sëñ Abdul Xaadir di doomi sëñ Ousmane moom mu doon wax, mooy xalifa sëñ Darou Assane tey jii. Yàlla na ko suñu borom yàggal.
Amiin.
Noonu loo xilaafa gi demee, nga xam ne maanaam mboolem liggéey bu fi mas a jaar doy li sëkk seede la sëñ Saliou waxoon ci jamonoy Xelkom ya. Suñ masaan dégg oto yi di ñëw wala nit ñi di coowaloo, ñu ne ko Mbàkke daa mel ne liggéey bi daa yegg. Dégg naa sëñ Saliou dafa ne dégg gu ma Gaynde Njaay mar a wàcc, su ma ko déggee xam naa ne liggéey bi ndax waa Daaru Njaay duñ fa jóge mukk te liggéey bi yëgul. Loolu doy li sëkk seede te loolu ñëpp seede ci moom.
Jërëjëf, ñu tàggoo foofu rek, di la sant bu baax si jàppandal gi, di la gërëm bu baax a baax si teewal gi. Xam naa li wolof di wax rek, li duuf si nag bi yëpp xaju si cin li. Waxtaan wi liñ si bëggoon a jukki yëpp dafa mel ni waxtu wi xaju si, waaye ñu ngi sant bu baax a baax di la gërëm.
Ok, jërëjëf, noo ngi sant bu baax itam di am mbégte. Lii lu am solo la. May di wax ci tàmbali bi rek, mag ñi moom di leen waxtaanee dafa am solo lool, ndax dañ ci dégge jom, dañ ci dégge xam sa bopp, dañ ci dégge pëstéef, dañ ci dégge maanaam xam Yàlla ak nangu dogaloob Yàlla. Yooyu yëpp ak yu bari ay bind la yoo xam ne nii bu ñuy waxtaanee nit ñi, wa zakir joo dégg ci alxuraan rek, nit ku baax la nu su borom di joxoñ ngir ñu roy jikkoom ya. Wa zakir fil kitaabi Idrissa, Mariama, Moussa, Isa, yu xew yëpp da ngay dégg maanaam seeni jikko la leen alxuraan di royloo. Kon du ceegee ne waxtaane leen noonu rek yéem seeni kiimaan, waaye seeni melokaan yi nga xam ne mënees na caa roy. Ndax sa la sëñ Saliou doon wax rek radiyallahu anhu, maanaam sëñ Tuubaa mu ne su ko roy, nee na loolu waxi seytaane la, maanaam pexey seytaane la. Booy roy da ngay roy koo xam ne nii ku sori la, soo ko dëbuti da nga sori. Waaye booy roy ku jege mën nga ko romb sax nga sori.
wér na Wér na.
Kon loolu moo jublu ci, mooy lañ jublu ci waxtaan mag ñi. Moo ngi ciy bëgg loolu wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, ñoo
gën a ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ci jumtuwaay bi. Fa ngeen bëgg mu yegg mu yegg ko, ndax lii lu am solo la.
Alhamdulilah.
Bind la yu am solo yoo xam ne ay jàngale la yoo xam ne nii ñenn ñu ne ñu ngi fi barab di jàngale, waaye lii façon méthode jàngale la loo xam ne nii bu am solo loo xam ne nii kiy déglu te lu baax ñor ko, njariñ ñor ko, dana ci mën a jariñ.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Imam, jeexal nañu waxtu wi, li ñu bëggoon waxtaan yëpp sax xaju fi ndax sëñ Daaru nekk ku yaatu wéral, waaye dafa mel ni mën nañoo jël ab njàngat bu baax a baax ci jëmb ji, ab joxoñ la.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye waxtaane ko du mën a jeex. Du mën a nekk ci benn bis. Ay waxtaan yu bare ñu ngi suñu kanam incha allah. Ñu ngi koy dikk mbokk yi, di ko dikk mbokk téléspectateurs yi, di yeesal suñu nuyoo ak suñu ziar ci xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëriñ Abdoul Qadir Ndiaye. Di yeesal suñu nuyoo ak ziar ci xalif général des mourides, sëriñ Cheikh Mountakha. Di yeesal suñu nuyoo ak ziar ak mbooleem mbokki julliti kilifa diine yi ci réew mi. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Imam, Jërëjëf, jërëjëf.
mbégte ci waxtaan bi baax a baax.
Dañu doon waxtaanee jëmm joo xam ne waxtaan wi xajul dëgg sax si li nga xam te ni bii moom la ñu bëgg waxtu yi, waaye li si ëpp solo am nañu ko, moo di royukaay la boo xam ne Serigne Touba joxoñ nañu ko. Képp koo xam ne bëgg ngaa nekk murid saadix dëgg, yoon wi nga xam ne Serigne Darou Assane Ndiaye si la nekkoon ba 1924, ginnaaw ba it ñi ko wuutu ñëpp si la ñu nekk ba jamono ji. Serigne Abdou Khadir di ko ñaanal baax a baax suñu borom guddal fanam, yokk ay cëram, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko ba mboolem naal yi nga xam ne moom la naal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mu yeggale ko gën gaa rafete anim te ñu ànd kook moom. Di jaajëfal Serigne Mbacke Faye ci jàppandal gi it si bërëb bi ñu nekk di Masalikul Jinaan gi nga xam ne moom la ñuy tourné li nga xam ne moo di plateau bi. Jaajëfal leen mbokk yi, assuré la woon beneen numéro incha allah lu yàggul dara dinañ ci ànd ak yéen si beneen jëmm joo xam te ni bi moom tamit joxoñ la si ñi nga xam te ni bi moom lañ Serigne Touba joxoñ ngir ñu ànd ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tukkee ci ku mag ne moom majjidin ku mag di ko indi.
Li abdin majidin ci jaam bi gën a màgg ci jaam bi muy Rasulullahi.
أنا من بي رجا أنا منهم سيرا صلاة
تقيني سوء حيث أسير على من بي قد جاء أنا منهم سيرا
صلاة
تقيني سوء حيث أسير.